وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد تغذي بنا.
حبة أبدا سنا إلى ولديه يستصرف.
Maa ngi tagg Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam ci xasida bi nga xam ne ci la Busayri di taggee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko wax Hamzatul Busayri. Mu ne kayfa tarqaa kawteeg bi nu mu xeeg ruqiyaka kama xeeg seen yaa yonent yi. Mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne eeg nga eeg boo xam ne benn dara dara mënu ko jot. Mu ne su fekkee ne asamaan si juróom-ñaar lañ, yow yaay asamaan sa nga xam ne mu nekk ci ñoom ndox la, kenn mën dina àgg ci yow. Moo tax muy wax ne yaa ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo commencé rek yonent bi ngay tagg rek, soo commencé rek see boo nga tàmbalee mbaa see boo nga àgg nga àggale, xam ne yëpp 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 egg na. Loolu lañ commencé woon dars bi nga xam ne daf ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam egg nga egg boo xam ne benn mbindeef Yàlla mos na egg egg bu emee noonu day. Mu ne yaay asamaan si nga xam ne benn asamaan mënu ko tiim rek day. Mu ne lam yusaawu ko fi wala, mu ne xemoo ñu ne naka la ñuy xemoo yow, yow tiim nga leen tiim boo xëyee mënuñ laa jot rek day. Mu ne Yàlla jëm, mu ne ndax naka la ñuy tolloo yow, te yow dog nga sa diggante ñoom, dog na rek ba nga xam ne mënatuñoo ak ci yow day. Mu ne innama masalu sifaatika linnaasi, mu ne sa melokaan yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci mboolem mbindaa ko yi mooy kamathali nujuum wal maa'i. Mu ne mi ngi mel ni biddiw yi ni mu tiimee, ni mu tiimee ndox, ni mu koy tiimee. Ñoom nekkee yonent yi jiitu yëpp ak seen kawte bi ak seen mujizaat yi ñu ngi ko doon jëlee ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mais mu mel ni di ko misaal ne mi ngi mel ni ndabal ndox boo ko taajee ci ron seetu, da nga gis takk der ba ne ci di caagee leer nga moo taxu foofu, waaye moom ji moom biddiw ñoom ay seetu la ñoo wax ko kay luñ gis rek daal di ko dara koy day. Waaye moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo doon yónnee nekkee kawte yi mboolem yonent yi ñu ngi ko doon jëlee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bu ñu ñëwalee boppam dootoo gis benn kawteef, dootoo gis benn yonent rek day, ndax moom ñëw na ki nga xam ne ci moom lañ doon taataanee, ñëwal na boppam rek day. Mu ne moom yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf ko tànn, tànn ko te ba nga xamee ne tànn ko àddina ca ba muy bind àddina bi. Àddina bi waxtu nekk mi ngi am juróom-ñaari mooy wàllu yoo xam ne ñooy tax taw bi di taw, ñooy tax gàncax gi di sax, moo tax wërsëg yi di fay kay. Mais nag yow yaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxtu nekk Yàlla dina jëlee ci yow yaay kuñ tànn, jëlee rek kuñ tànn, jëlee rek kuñ tànn. Mooy loolu dara tumurànke wu ci, ndax àddina bi waxtu nekk juróom-ñaari wàll yi nga xam ne ñoom ñooy tax wërsëg yi di taw ba yëpp xéewal yi di ñëw. Waxtu kenn ci mu ne ci ñooy rek Yàlla dina ko remplacé. Ñooñu nag ñu ngi tànn nañ ñoo xam ne Yàlla leen tànnal boppam ca kaw asamaan rek day. Mu ne su dàqawu nag waxtu ne kenn ci ñooñu doon maam yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne dafay set ci bàkkaar. Moo tax Busayri bi ngi wax ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne Ibn Abbas mu ne konteel na ko 500 ndey ak 500 baay ba ci Adama. Mu ne benn sëy boo xam ne du sëy bu dagan wala benn sëy, benn leer dugg ci, benn dugg ci rek day. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci Adama ak Xawa mi nga xam ne ñoom ñooy kii, ñooy mbindaakoonu njëkk yi, ñoom ñooy kii mooy sangi jigéen ñi, mooy ndey jigéen ñi. Kii tam mooy mu ne mu ci la ci doomu aadama commencé rek. Waaye ba nga xamee ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf ko tànn, tànn ko lu jiitu Adama ak lu jiitu Hawa. Moo tax ba nga xamee ne Yàlla mi ngi def kawn bi, ba mu demee bay defar asal, ba mu defaree Adama, ba mu ko defaree ban ak suuf la ko jëlee. Malaaka yi nag di dinga fekk Yàlla dafa wax ne inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, xam naa daf xalifa ci suma ci kaw suuf boo xam ne moom ñun ñëpp ci lañuy cosaanoo de. Mu ne ko malaaka yi nag xamuñ la nga xam ne moom la leen Yàlla xamal Adama. Moo tax Ñu ne atajalu fiihaa man yufsidu fiihaa wa yasfiku dimaa. Naka ngay bindee mbindaakoon moo xam ne ñun malaaka yi suñu jikko mooy laa ya'suuna Allaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruuna. Malaaka du lekk, du naan, du nelaw. Malaaka du def dara lu may sàbbaal Yàlla. Yàlla fekk nag loolu ci la leen Yàlla bindee. Waaye terewul nag doomu aadama bi nga xam ne Yàlla dafa ay taal ay jamono mu manqué, ay dem jamono mu daal di mat a day. Te loolu tànneef ak Yàlla la day. Ñu ne Yàlla atajalu fiihaa man yufsidu fiihaa wa yasfiku dimaa. Ñu ne ñun malaaka luy suñu jikko mooy laa ya'suuna Allaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruuna. Malaaka du lekk, du naan, du nelaw, du def dara lu may tàmmu. Ñu ne Yàlla nag ngay bindee nit koo xam ne dafay manqué di def yooyu yëpp, te ñun ñu fi noonu lañu bindee rek. Yàlla na daal teewal Adama, yëkkil ko lépp ko ci yëkkil ko lépp loo xam ne bindoon na ko rek, daal di teewal malaaka yi nag ne leen anbi'uunii bi asmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiina. Wax leen ma tur yi su fekkee ne yéen dëgg ngeen. Ñu ne ko subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal aliimul hakiim. Yow tudd nañ sa xel yow suñ borom, ñun mënuñoo xam lu may loo ñu xamal te lii xamal ñu ko rek. Ba mu laajee Adama, lu mu ko laaj rek mu daal di tontu ko, lu mu laaj rek mu daal di wax lu ko waral ak fii fekk ne Yàlla moom moo def ab berndeel rek daal di gënale ko rek day. Ñu ne ñoom nag su jootal leen Adama bi nga xamee ne moom xam na loo xam ne xamuñu ko, kon na ngeen ko sujjóotal. Bàyyi mu ne ñaari yoon rek la Yàlla santaane ci sujjóotal mbindeef. Bu njëkk bi mooy bi nga xamee ne wax na malaaka yi ne leen anbi'uunii bi asmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiina, wax leen ma tur yi. Ñu ne ko subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal aliimul hakiim. Xam-xam booba nga xam ne moom la yëkkiwal Aadama te yëkkiwu ko malaaka yi, looloo ko may maqaama ni malaaka fooree. Waaye ñu ne leen nañ sujjóot, ñu sujjóot, ñoom ñëpp ñu rot sujjóot. Bañ sujjóotee sujjóot bu njëkk wa, bañ sujjóotee sujjóot bu njëkk wa, bañ siggee daal di gis ne Iblis moom ñëpp sujjóot nañ ba mu des moom de. Fekk nag xam nañ ne loolu Yàlla atte Yàlla lu ko neex rek lay. Ñi nga xam ne ñoo sujjóot moo leen yombal, ñi nga xamee ne seen jaar ba sujjóot, ki nga xamee ne dafa bañ itam Yàlla moo ko yombalal loolu rek, ñu daal di sujjóot ñoom ñëpp sujjóot sujjóot ñaareel. Sujjóot booba ñii ne ay waxtu la, ñii ne ay fan la, waaye li ci mën di am daal biñ sujjóotee génne bu njëkk wa ba siggi dañoo daal gis ñëpp sujjóot nañ, ñi nga xam ne malaaka yi lay, waaye nag ñoom, waaye Iblis moom sujjóotoon. Mu ne ko lu teree nga sujjóot? Mu ne ko lu tax may sujjóotal koo xam ne yaa ngi ko bindee suuf ak ban, man nga bindee ma safara, man nga ak leer day. Loolu nag sujjóot yi santaane bu njëkk baa ngoog. Sujjóot santaane bu njëkk bi benn sujjóot boobu lañ sujjóot malaaka yi ko waxoon nañu sujjóotal Adama, waaye benn rek lañ leen waxoon ci ñaareel ci topp boobu dañ ko def ngir sant Yàlla, ndax Yàlla dimbale leen ba nga xamee man dañoo topp ndigalam. Iblis bi nga xamee Yàlla dimbale ko, moom mënta sujjóot rek day. Mu ne sujjóot santaane bi ñaareel bi mooy ba Yàlla waxee mboolem mbindeef ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Yàlla ak i malaakaam day ñi ngi dañuy julli ci yonent bi. Képp koo xam ne gëm nga Yàlla na nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko bàyyi waxee ba pare ne julli leen ci yonent bi, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, ñoom ñëpp ñu daal di sujjóot. Kooku nag mu ne bàyyi mu ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màggaay bi ci nekk, Yàlla mas na santaane benn mbindeef lu may malaaka yi ñu sujjóotal kenn nit te benn gendeeku la. Waaye nag moom Yàlla dafa wax ne moom ak malaakaam ak képp ku gëm Yàlla na nga julli ci yonent bi. Julli Yàlla di julli julli boo xam ne dafay sax dapet te amul taxaw. Kon te li ko bàyyi mu ne am na beneen bénéfice, du ne da ngaa topp ndigalal Yàlla rek, waaye da ngaa bi nga sujjóotee Yàlla daf leen tuddee yaa ayyuhal ladina amanu. Yàlla dafa leen garaat ne ñoom ñu gëm Yàlla lañ. Moo tax ñu ku ko def julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boole nañ ci sàpp si ñeenteel sa soo xam ne gannaaw Yàlla ak malaaka yi yow yaa bokk ci sàpp ñeenteel rek. Loolu la ñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye loolu mooy ci zahir, waaye li nga xam ne mooy baatini yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ba Yàlla bindee Aadama ba dawal ci moom ruuxu, mu ñëw ba ci tànk yi, ba mu ñëwee ba ci tànk yi, tànk yi yëngatu, mu ñëw ba ci xol bi, mu daal di tisooli, mu tisooli alhamdulilah, malaaka yi daal di ndokkeel ko. Mu ñëw, moo tax moom Aadama moo njëkk a wax alhamdulilah, Jibril moo njëkk a wax subhanallah, ba pare malaaka yi.
Jibril moo njëkk a wax subhanallah, Adama moo njëkk a wax alhamdulillah, yonent Yàlla Nuux moo njëkk a wax laa ilaaha illallah, yonent Yàlla Ibrahima moo wax allahu akbar, moom sang ba njëkk a way ubbi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax ne moom laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ñett yooyu mooy baqiyaat saalihaat. Kon nag kooku nga xam ne mooy sangi-sang yi, mooy yonent yi, Yàlla daf koo may. Bàyyi mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam màgg gi ko gi mu kawee ci kanam ñu naa ko yi, mu ne mu ngi mel ni Yàlla digganteem ak yonent, mu ne daf koo niroo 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 ba nga xam ne seen différence rek mooy kii moo maye, kii lañ maye, waaye lu dul Yàlla, yonent sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko elloore day. Moo tax mu ne ku bëgg ci soo may bi da nga ñu ne la yonent bi maye na ko ba dara desut lu may Yàlla am ngeen may. Loolu daal mooy seen différence ñoom ñaar. Mooy nag li mu bëgg, képp koo xamee bëgg nga ko, mu ne nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boobu loolu moo tax góor Yàlla yi di kër kër yi di def lépp lu ñuy def pour loo xam ne dañuy ut ngërëmaale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax su ñu amee ngërëmaale Yàlla, loolu waral gàmmu gi. Kon nag su amee bis bi nga xam ne mooy bisam juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci 1446 la day ci atam ci fan yi mu judd nag ci 12 fan. Werante nañ bis bi nga xam kañ la juddu. Ñii ne ci 3 fan yi la, ñii ne ci juróom-ñetteeli fan yi, ñii ne 12 fan la daal. Waaye li gën a wóor daal, li gën a wóor mooy bis ak bisu tey bii nga xam ne mooy Rabiul Awwal, mooy juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba loolu tax jullit ñi li nga xam ne moom la ñuy ci def, moom la ñuy def seen tiitar di ko bégalee, mooy juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Juddu labbe yi moom Jésus Christ, labbe yi ñoom dañoo seet bis bi nga xam ne ci la yonent Yàlla Isaa juddoo rek, mooy 24 décembre. Ba pare bis bi nga xam ne ci la fee mooy bis bu ko tudd. Moom ñu ngi diine lislaam nag bu ñëwee fekk diine yooyu yëpp jaar fi, mu jël lan mooy seen lislaam. Ñu ne bis bi nga xam ne ci la yonent bi gàddaayee dem Madina, keroog ba mu àggee li mu njëkk a def mooy jërëm boobu nga xam ne mooy albaaw. Moom mu toog dox 10 fan, mu déparé foofu la Abu Jahl daal di santaane ne lépp xeeti alal ku ci ni Muhammad muy dund wala mu dee rek day ñu ne danañ la ko jox fii. Ñoom ñëpp ko dox di ko wër, mu toog ca ba nga xam ne mooy Jabal Nuur, nekk Xaarul Xaraa, Jabal Nuur foofu la nekk, nekk fa 3 fan ba nga xam ne bañ a seet mu door a jóg, mu door a départ nag dina dem nag di dox Makka, dox ak diggante Medina ak Makka ak Medina, dox ak 10 fan la ko defee. Yàlla tënkal na ko suuf si ne xam ne noonu la ko tënkal woon asamaan. Moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dox ak 10 fan day ci la gàddaayee Makka dem Medina, te daf daan dox su guddee ba jegee, su guddee mu dox, su ba jegee mu làq rek, ndax ñu ngi koy tere day. Mu àggee rek di dox, fekk nag boobu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ko Yàlla yónnee ma nga juddu ca korom Abu Talib. Ba mu fa juddoo ca korom Abu Talib mooy tolloog am ba nga xam ne mooy atam ñeeya. Booba yaaram amuñ taarix, amuñ loo xam ne loolu la ñu takkee, waaye dañ daan seet lu gën a siiw ci at mooma rek ñu tuddee ko at mooma daal. At mooma nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy atam ñeeya, ndax Abraha bu Yamaan benn fonctionnaire bu gis kii la woon Faris, mu daal di nekk ca Habasha. Ba mu fa nekkee Yàlla di ko romb waxtu ne di dem di aji, ndax aj gi naka jekk fi la nekk. Adama mi nga xam ne mooy bàyyi doomu aadama yi, ñu ne aji na 40 yoon, ñu ne lu mu daan war, ñu ne benn gawar ko war attanu ko, te daan war rek indi ba agsi Makka. Moom ci boppam Kaaba googu ba mu fa ba mu ko fekkee aj na 40 yoon ci dundam moom Adama. Ñu ne lu mu daan war, ñu ne benn gawar attanu ko woon. Waaye ba nga xamee ne fi Kaaba gi nekk, Kaaba googu malaaka yi ñoo ko njëkk a tabax. Ni Kaaba gi nekkee ci suuf, ndaa ko di ko wër ci suuf, noonu la Kaaba, noonu la ca malawul alaa foofu la nekk, malaaka yi ñu ci kaw, kaw yi dañu wër ci kaw. Moo tax Kaaba gi ci kaw mooy malawul alaa, fa la malaaka yi di wër, waaye ci suuf si mooy Kaaba gi. Adama moom malaaka yi moo tax Kaaba googu Adama moo ko njëkk a tabax, ay malaaka yi ñoo ko njëkk a tabax. Tabaxam ñaareel bi moom malaaka yi ñoo ko tabax. Tabaxam ñaareel bi Adama moo ko tabax. Tabaxam ñetteel bi Siisa doomam bi nga xam ne moom mooy caatam, mooy caatam moo ko tabax. Ba nga xamee ne ñoom Aadama, Yàlla bu mu ko indee ci àddina, mu ne dafa bind Xawaa ci wetam, mu nekk ci wetam. Waaye ba nga xamee ne roxo gi daw na ba ak ci tànk yi, mu ñëw ba ci xol bi, mu tisooli. Bi mu tisoolee ne ak tisoo, ñu ñaan, mu ne alhamdulilah. Moo tax moom moo njëkk a wax sant Yàlla moom Aadama. Malaaka yi nag, ba loolu amee, roxo gi daal di ñëw ci xol bi ba mu jógee, ñu ne moo tax moo njëkk a wax alhamdulilah. Bi nga xamee ne Yàlla yónni na Aadama, mu ñëw fekk malaaka yi ñu doon dingat. Moom loolu la ñëw pour saafara ko rek day. Ñu daal di nekk ci suuf. Fekk nag yaa malaaka yi dañuy dingat. Dañuy wax ne atajalu fiihaa man yufsidu fiihaa wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika. Ndax da ngay bind mbindaakoon boo xam ne dafay topp sa ndigal. Ñun topp sa ndigal rek lañ mën, xamuñ bi mooy sa ndigal sax. Yàlla ne xam naa loo xam ne xamu leen ko. Waaye ba mu defee loolu ñu ne ba roxo bi dalee ci moom, sëy ba nga xam ne ñu ne ndax ñoom ñu doon wax ne ko ndax dañuy da ngay dem di indi koo xam ne dafay mooy sa ndigal. Ndax dañoo wax ne ba Aadama ba roxo ñëwee rek dafa ko ñu defar Xawaa ci wetam, ci fer ak càmmoñ ba xaar ak càmmoñ, moom lañ jël daal di bind ko ci. Mu daal di gis ko, ba mu ko gisee daal di malaaka yi xaaju ko ne ko da ngay daanu ci kawam ba amoon ndigal, ndigal mu ne lu ndigal wax la ma ndigal li bokk ne ko mooy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ne ñetti yoon la julli ci Yonent bi, ñi ne juróom-ñaari yoon, waaye lu ci mën di am su fekkee doomu Aadama yëpp ñu ne Aadama ak Xawaa seen sëy bi ñu ngi ko takkee ci julli Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne kon moom moo mag malaaka yi. Ba mu demee ba ca Baytul Maqdis, am na fa jaar boo xam ne malaaka yi daan ñëw, ma yonent yi daan jiitu, ci lañ daan eew seen dëgëri fas yi rek. Waaye ba mu demee ba foofa, moom ba mu yonent demee, fekk leen fa ñoom 120,000 ak 20,004. Alfatu qadimun, fekk moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, mboolem mbindaakoon yi ñi jógee ci asamaan ak ñi indi téere ak ñi indi téere, 100,000 lañu ak 20,004. Danaa ñi nga xam ne nag téere yi nga xam ne jógee na ci asamaan wàcc ci suuf, 100 téere la ak ñeenti téere. Ba nga xam ne téere yooyu, kii Siisa nga xam ne mooy caatam Aadama, Yàlla wàcc na ci moom 550 téere. Bi nga xamee ne yonent Yàlla Idrissa, moom itam Yàlla wàcc na ci moom 30 téere. Yonent Yàlla Moussa 10 téere. Yonent Yàlla Ibrahima 10 téere. Yonent Yàlla Nuh 10 téere. Muy seen daje ak Tawreet ak Linjiil ak Zabuur ak Furqaan. Soo ko boolee muy 104 yi nga xam ne ñooy am na malaaka yoo xam ne am na yonent yoo xam ne Yàlla yónni na leen. Dañuy ñëw rek daal di feddali ki leen jiitu woon li mu andi woon, waaye duñ joxuñ leen téere. Waaye ñi indi téere, 100 téere ak ñeent lañ. Ñu daal di ñëw nag ñu nekk ci loola. Waaye bi nga bis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rañaan dem ca Baytul Maqdis, dafa tëdd Makka ci néeg Ummu Haani, mi nga xam ne jigéen Seydina Ali ibn Abi Talib la. Ba mu tëddee, Jibril daal di ñëw ee ko, daal di jël ko. Ñu indi gawar boo xam ne gawar bu kéemtaane la. Dafa gaaw ba nga xam ne fu bët bi dara bi war na fa rek day. Waaw, waaye mu ne su fekkoon ne fasu na fasu guddi, dañuy wax ne doxu jàmm. Su fekkoon ne leneen lay dem, da ngay xam ne loolu luñ xam la, waaye dañoo indi daal boo xam ne kenn mësu koo gis rek, muy Alburaax. Mu daal di ñëw, ba mu ñëwee, mu dem ca Kaaba ga. Foofu lañ ko xotti xott bu njëkk rek day, ndax mu attan message bi nga mission bi nga xam ne ñu ko yóbbu. Ñu daal di dem, ñu war, ñu daal di rañaanee Makka dem Baytul Maqdis. Bu mu demee foofu la fekk 120,000 ak 24. Mu daal ñoom ñëpp ñu di ko xaar. Ba mu ñëwee nag mu daal di julli ñaari rakka. Ñoom ñu julli ci gannaawam. Mu ne nag mu ba mu ko jullee ba mu sëlmalee, mu ne mu yëg ci boppam mar woo xam ne mosu koo yëg day. Mu ne Jibril, dama mar. Ñu ne ko ñetti ndab. Ndab li buñ benn bi meew ci nekk, benn bi ndox mi moo ci nekk, benn bi sàngara ci nekk. Mu daal di tànn meew mi rek. Jibril ne alhamdulilah, sang ba njëkk a woon ci tànn meew. Su tànnoon leneen, su tànnoon sàngara, xelam dañu aw xeetam dañuy murtat. Mu daal di naan, ba mu naanee nag ba pare, ñu daal di génn ci biti. Fa mu taxaw ci buntu fañ xeewoon seen daaba ba muy Alburaax. Jibril moo téye ca dëgër ya. Ba mu ko tëjee, mu daal di tëbaat. Jibril ne ko: Alburaax, xanaa xamoo ne ki gën a tedd ci ñu naa ko ni Yàlla yi mooy moo taxaw.
Muy Muhammad ibn Abdullah. Mu ne ko xam naa ko naam, waaye dama koy fàttali sama bopp ndax mu warul ma ak texe rek day. Mu daal di dem. Ba mu demee xool bët bi fu bët ba dara yoo daal di dal fa. Mu xool ba asamaan bi njëkk, foofa la fekk Adama. Mu daal di nuyu, mu fay ko. Mu ne kan la? Mu ne Jibril. Ko àndal? Mu ne Muhammad. Mu ne yónni nañ ko, ñoom ne yónni nañ ko. Nekk ñoom ñëpp kenn ku ne Yàlla mos laa yónni lu may def nga contrat ak Yàlla ne soo tasee ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doo kenn dara lu may ku mu yónni rek moom na nga bàyyi ñu doon gis yooyu yëpp. Moom la Alquran di def ni contrat boobu nga xam ne moom la yonent yi daan def njëkk ñu yónni yonent Yàlla Muhammad. Wa iz axada Allahu mithaaqa nabiyyiina lammaa aataynaakum min kitaabin wa hikma thumma jaa'akum rasuulun musaddiqun limaa ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu. Qaala aqrartum wa axadtum alaa zaalikum isrii? Qaalu aqrarnaa. Ñoom ñëpp signé nañ ne soo tasee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doo dara lu may kenn ci ñun ay ci ba am toppam tey. Mu daal di dem, ñu ñaanal ko mu ba dal ca asamaan ñaareel war dal fa. Mu daal di fekk nag foofu fekk ñaari baay tax yi, doomi baay tax yi, Yahya ak Isa. Mu daal di nuyoo, ñu fay ko: kan la Muhammad, kan la Jibril, ko àndal? Mu ne Muhammad. Yónni nañ ko, ñu ne yónni nañ ko. Mu dem ci asamaan ñetteel, foofu la fekk yonent Yàlla Yusufa. Mu dem ci asamaan ñeenteel, foofu la fekk yonent Yàlla Haruna. Mu daal dem ci asamaan juróomeel, foofu la fekk yonent Yàlla Musa. Mu nuyoo, mu fay ko. Ñoom ñëpp dañoo nuyoo ci jàmm, ñu fay leen. Waaye ba yonent ci tëdd rek, ma ngay kewetu, ñuy wax ne: Allahumma faddaltahu anni, yow Yàlla, gone kii juddu barki démb rek gën leen ko suma kaw. Gone kii nga xam ne barki démb rek la fi feeñ, ñaanal naa la ne la ma lay mayal li Bani Israël. Bani Israël, ñu ne ko am na aw xeet woo xam ne jàngoon naa ko téere yi ci Lawhul Mahfuus. Ñu ne ay ñoom seen téere yi koy def seen xol, gone yi sax dañ koy mokkal. Mu ne ko mayal loolu Bani Israël. Mu ne ko bul jege loolu, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko moom. Mu ne ko kon gis naa ñoo xam ne dañuy or benn weer, ñu defal leen oram dafa may ko kon Bani Israël. Mu ne ko loolu Muhammad moo ko moom, bul jege. Mu ne yow Yàlla, gis naa mu ne ko tee ngaa jël sa yonent te def ko kenn ci aw xeetam. Yàlla daal di xaati ko ne ko: yaa Muusa, inni stafaytuka ala naasi bi risaalaati wa bi kalaami fa xuz maa aataytuka wa kun mina shaakiriina. Eh yow Muusa, mu ne tànn naa la ngay ab yonent, ma tànn la defal koo xam ne da ngay wax ak man, nga wax ak man ci lu dul waasitatu. Mu ne ko nag kii bu ko jege, wax naa la ko, na nga gërëm, na gërëm naa, gërëm naa, gërëm naa. Yonent ne Jibril kan la? Mu ne ko Jibril. Mu ne ko Moussa la. Mu ne ko luy wax? Mu ne ko dafay xuloo. Mu ne ko kuy xuloo? Mu ne boromam. Ñu jàll ñam bañ demee ci asamaan juróom-ñaareel, foofu lañ fekk yonent Yàlla Ibrahima, mu nga wéetu ci Sidratul Muntaha te Baytul Mamuur, mu nga amee gune jullit yi nga xam ne dañoo naroon a jàng Alxuraan, ñoom ñëpp mu di leen jàngal. Moo tax Baay di wax ne léeg-léeg nga am nattu, am doom mu dellu, wala amoon doom sax, waaye fekk soo xamal ne sa doom ñu ngi jël doom ji dund sax jox nañ ko yonent Yàlla Ibrahima mu ko jàngal, kon def dana njëkkalante ci loolu. Ba loolu amee nag, mu daal di dem, dem nga ca Sidratul Muntaha. Jibril ne ko sang bi, man fii laa mën a yem. Mu ne ko ah Jibril, kenn dana ànd ak sa xarit ci tukki mu tiis mii nga di ko bàyyi moom kenn rek day? Mu ne ko 70,000 benn ci suma kanam yoo xam ne su ma ko jàllee ni nga xam ne noonu la cimpoor lakkee ci safara, noonu laay lakkee rek day. Mu ne nag Yàlla bëgg lu ko wéetal, mu dégg baatam Abubakar Sadiq ak Omar ibn Xattaab. Mu ne ah, dégg suma gaa yi jiitu nañu ma. Bàyyi mu ne foofa kay ñoom mënuñ faa jege ba fa àgg rek day. Bu loolu amee nag mu daal di dem, mu ne muy xuus di xuus di romb, romb na ay mindaakoon yoo xam ne yu uute lañ. Am na ñoo xam ne dañoo taxaw rek di sat, am na ñoo xam ne dañoo rukoo, am na ñoo xam ne dañoo sujjóot, loolu neex ci xolam nag. Am na ñoo xam ne dañuy romb rek. Mu ne Jibril, ñii di dem fuñ jëm ak ñan lañ? Mu ne ko ba ma Yàlla bindee ba léegi dama leen di gis ñuy romb rek, romb boo xam ne amul taxawaay. Fuñ jógee xaw ma ko, fuñ jëm itam xaw ma ko rek. Ñu ne moom Yàlla bi moo rëy noonu day. Ñu daal di dem nag. Mu ne ba mu demee ba dem, dem na ba nga xam ne kaw amatut, suuf amatut, asamaan amul dara, dara dara amul, kaw amul dara, dara amatul. Dem na ba nga xam ne li nga xam ne mooy jëmmam, jëmmam ji li ci ndox mu jox cër boobu ndox, mu delloo ko ca ndox. Li nga xam ne mooy suuf mu delloo ko suuf. Li nga xam ne mooy safara mu delloo ko safara. Li nga xam ne moom mooy saxar mu delloo ko saxar rek. Ba dara desu fa lu mooy la fa nekkoon. Mu dellu ci la mu nekkoon rek day. Moom la Baay di wax ne nuuru awwalul wujuudi wujuud wa huwa aslul usuuli wal amjaad. Yàlla fi nekkoon, Yàlla fi nekkoon ba fi dara nekkul. Su fi lépp jógee, yaa jëm Yàlla jooju moo fi des, moo fi des rek.
Ba nga xamee ne nag Yàlla bëgg na ko yóbbu ca péeyu Yàlla ba, mu ne foofa dafa delloo lépp loo xam ne mooy ca fa mu jóge woon, ba dara desu fa lu may Yàlla bi nga xam ne Yàlla moo fi nekkoon ba fi dara nekkul. Su fi lépp jógee, moom moo fi des. Waaye ba nga xamee ne ñoom ba Yàlla bëgg naa bind nawet, moo tax te jëndi feeñ waaye bu njëkk ba nga xam ne ci la nit nekkoon. Yàlla ba mu fa nekkee ci jëndi bu njëkk ba feeñul, ndax amul seede, amul kenn ku koy seede. Moo tax nag mu ne kuntu kanzan lam u'raf fa ahbabtu an u'raf fa xalaqtu xalqan wa bihi ya'rifuni. Mu ne nekkoon naa am làmb boo xam ne kenn xamuma, ma bëgg ñu xam ma nag, ma daal di jël ci suma bopp. Amul benn matière première boo xam ne ci la koy defaree rek day lu mooy ci leeram bi. Mu jël ci leer boobu def ko muy leer ak Yàlla bi, def ko muy yonent Yàlla Muhammad, xaqiqat Muhammad yi. Loolu nag falaasifa yi tuddee nañ ko, tuddee nañ ko xel mu njëkk ma, tuddee nañ ko xel mu sell ma, tuddee nañ ko lu nekk, waaye mu xaqiqa ne am ne nañ mooy xaqiqat Muhammad yi bi nga xam ne ñoom ci lañ, ñoom bëggoon nañ loo xam ne ci lañ mën a lax jàpp rek ba am loolu. Addina bi wax ko fi mu commencé, waaye mënuñ koo xam. Waaye xaqiqatu Muhammadiyya boobu nga xam ne mooy yonent Yàlla Muhammad. Mu nekk fa mu nekk, mu nekk fa mu nekk, di sàbbaalal boromam, di bennoo boromam. Kenn xamul nu mu doon sàggalee, sàbbalee ak nu mu doon bennoo ak moom. Waaye nag ba nga xamee ne Yàlla ni soob na ko, mu bëgg bind yàkkoon yi, dafa jël lu mel ni seetu. Seetu soo jàkkaarloo moom looy gis? Sa bopp ngay gis, yow la yow, soo yëngatoo mu yëngatu, soo ree mu ree, te mu nga fa sa nekk war day. Loolu la ko wan, mu daal di wan ci la xamee boppam, muy dayoo taar, dayoo ma. Su fekkoon ne dara dana am melokaan, melokaan boo ngay am rek moom sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk fa mu nekk nag, man ba Yàlla soxla ko, ba mu ko wanee boppam nag, mu am kersa ci boppam. Ndax gor soo ko defalee teraanga dafay am kersa, dafay ñaq. Ñaq woo nga xam ne su fekkoon ne Yàlla dana am melokaan, melokaan woo ngay mel. Mu daal di am kersa ci boppam, mu ñaq génn, ñaq woo moo njëkk a bàqee ko ci moom ñu dal ci li bind rek day. Moo tax gannaaw Yàlla ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, géej moo njëkk am. Moo tax moo gën a rëy te moo gën a njëkk. Moo foo ko fekk nag géej melokaanam mooy dafay yëngatu di balbali, dara waralu ko mooy moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boobu nga xam ne melokaan boobu Yàlla defal ci moom ñu rëy. Mu nekk foofa, booba sax gàngu naa Yàlla gi nga xam ne moom la ñuy wax arsh. Booba ci ndox mi la nekk. Mu la Alquran ne wa kaana arshuhu alal maa'i. Mu daal nekk fa mu nekk rek ba mu nekk nag, Yàlla nag gannaaw fekk na waxoon na ne innaa aradna l-amaanata ala samaawaati wal ardi wal jibaali fa abayna an yaxmilnahaa wa ashfaqna minhaa wa hamalaha al-insaanu. Mu ne kóllëre gi nga xam ne mooy bi nekk ci kaw suuf yi nga xam ne Yàlla suñu diggante Yàlla la. Mu ne Yàlla daf ko defee, daf koo joñ, daf koo junj waa kaw, ñu gàntal, mu junjee ko ñoom suuf, ñoom ñu gàntal, ñoom ñëpp ñu daal ñu tuddee ko doomu aadama. Fekk nag Yàlla ba mu njëkkee bind Aadama ak Hawa, ca aljana la nekk. Daf ko waxoon ne uskun anta wa zawjuka al-jannata. Mu ne ko su fekkee ne seen ngërëmaa ci, man nangu naa. Mu ne ko aha, danaa la tuumaal nag ne dangaa moy suma ndigal. Mu ne ko su fekkee ne sa ndigal ak jël day, sa ngërëmaa ci, man nangu naa. Mu ne ko yow mi nga xam ne nangu nga examen bii nag, maa ngi lay def yaay kóllëre gi nga xam ne moom mooy nekk ci kaw suuf si, ci yow laa koy jaarale ñëpp seen doom dañoo day. Moo tax nag ko ci lañ defaree kii. Bañ demee ne ko Yàlla ne dana bind àddina bi, daal di xaaj fekk juróom-ñaar mu ne juróom benn fan loo xam ne dana ko def. Su neexoon Yàlla daf na nekk rek mu daal di nekk, waaye dafa jël ñu jàngal doomu aadama, ndax àddina bii kër doomu aadama la. Lépp lu fi nekk aadama, doomu aadama tax ñu def ko. Ñoom moom garab yi, ñoom ñooy bay suuf si, ñooy jur, ñooy dundee jur gi, ñooy leen di jëfale garab yi, ñoo leen di xànc, ñoo ci keroog, ñoo ci jëriñu. Nga ne loo amee nag, mu daal di ñëw moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu def ko juróom benni fan. Lu ko waral, Yàlla dafay jàngal doomu aadama bi nga xam ne moom moo tax yéex gi, yéex ci Yàlla la jógee, waaye yàgg bi ci seytaane la jógee. Doomu aadama moom la Yàlla doon jàngal. Su ko neexoon dina nekk rek mu daal di nekk, waaye nag daf ko defal, dafa defal bis bu njëkk bi, booba bis bu mukk. Waaye ñu toftaloo sax yaaram yi, lu nekk mun nañu toftaloo seen bisi rek, bisi dimanche, bisi dibéer, ci la defal, ci la bind àddina bi. Mu daal di defar garab yi ak di jënd suuf si, daal di Ñu sanc ko moo tax ñu bis bu njëkk bi, bis ñaareel bi, bis ñaareel bi daal di defar, mu daal di defar asamaan si ak weer yi ak biddiw yi taxalu daal di daganal seen gox rek day. Bisam ñetteel bi mu daal di defar.
وشق له من اسمه ليجله، فذو العرش محمود وهذا محمد تغزي بنا.